بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد.
Al Himma di centre bu mag bu ñuy jàngalee yar, tàggat ak gëstu, di centre d'éducation, de formation et de recherche. Serigne Moustapha Gueye Badar moo ko taxawal ci Ndakaaru ci atum 2017. Di centre boo xam ne ñetti pàcc la. Ba ci njëkk di daare alxuraanul karim joo xam ne dañ ciy jàngale ak a yar. Ñaareel bi di Al Himma School, di école française boo xam ne dañ ciy jàngale programme français bu Sénégal, boole ci anglais ak alxuraanul karim. Ñetteel bi di institut de formation professionnelle, lépp tënku ci programme bu mucc ayib. Boo jëlee daara alxuraanul karim ji, mi ngi nekkee ci Dakar, cité Alioune Sow bi nga xam ne moo nekkee ci Golf. Ñu fiy tàggatee gone yi ñuy jàng ak mokkal alxuraanul karim ci njàng mu sell te wér.
Al Himma nag di yitte ci lépp lu doomu aadama di def, waaye dafa mel ni du yem ci yitte rek, waaye di nekk yitte ju kawe. Loolu nag lañu bëgg, xëy na tur wi mu wuyu li ñuy def. Yi himma nag di loo xam ni mat na 3 at ba jëm 4 ñu ngi ci yëngatu. Bu doon loo xam ni mën nañ koo misaale ci dañuy wax ni lu am ñetti tànk la. Bu njëkk bi mooy lu jëm ci daara ji, daara alxuraan, ndax dañoo gëm ni doomu aadama, ab jullit bu joxee boppam Yàlla, la njëkk ci moom mooy mu xam li mu bokk lu mu doon. Ngir mu bokk, ngir mu xam ko nag dëgg-dëgg, li tàmbali ak jeexitalu xam-xam ci diine lépp a ngi ci alxuraan. Ko defee kon loolu mooy li njëkk ci liggéey bi, muy daara alxuraan bi.
Daaray alxuraan ji day boole jàng ak yar ci lislaam, boole ci sunuy valeurs yi nga xam ne moom lañ xam fii ci Sénégal, ci bërëb bu mucc ayib ak limub ndongo yu yem yoo xam ne dinañu leen mën a toppatoo, taxaw leen ba seen nekkin mën a mucc ayib. Daara ji nag lu tàmbalee ci 6 at la ñuy jël.
Foofu moom duñu fa def lu dul jàng alxuraan suba ak ngoon, jéem koo mokkal. Ñi nga xam ne Yàlla defal na leen tawféex ñu mën koo mokkal, ñu soññi leen ci ñu mokkal ko. Ñi ko mënta mokkal it xëy na ñu miin ko, ndax alxuraan moom jagleeg suñu borom la. Bu ko defee nag ñu fexe ba gone yi di ko jàng ci njàngin moo xam ni dinañu sàmmonteeg yi ëpp solo ci àtte yi, ndax yooyu dañ daan jàng alxuraan ba noppi dem di ko jàngi. Gis nañ ni ci daara yu bare bari fi mu toll, alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy fexe ba gone gi bu tàmbalee rek ñu tàmmal aw làmmiñam muy génne araf yi ca nam ko war a génne, ndax suñu borom dañoo digaloon war a tiral quraana tartila. Bu ko defee kon gone yi moom dinañu fexe ba ñu jéem koo man génne araf yi nam war a génne, tudd ko nañ ko war a tudde, ci jéem sunu kemtalaay kattan ngir mu mën a méngoo ak ay gone. Yaakaar naa xool nañ ko léegi, waaye moo tax ñu yamale gone yi ci ñaari lu ñaari sëriñ daara mën a yor ci daara ju njëkk ji nga xam ne daara alxuraan rek la, moom lañ njëkk a xool. Bu defee foofu lu ñaari sëriñ daara mën a yore ci ay dong rek moo fay nekk. Bu ñu fexe ba toppatoo leen ñu mën a jàng, mën a mokkal, te góorgóorlu ci mën leen a yar, ndax toppatoo gi dafa am solo lool. Yar bi yaakaar naa bu fekkee ne gone gi mënu fee jële alxuraan niñ ko bëggee ci mokkal ko, lu mu néew néew mu mën fee jële ab yar. Yar nag lu jafe la, lu metti la, lu bari coono la, waaye bu amee résultat nga gis ni coono biñ ci doon daj lépp jar na ko.
Bu dee lu jëm ci ni fi gone yi di dugge ci daara ji, moom ñun dañuy wax ni 6 at moom mooy li mënta ñàkk. Loolu nag dañ ciy sóoraale di ci sàmmoonteeg nekkinu gone gi ngir mu mën a mënal yenn yi boppam. Te gis nañ ni léeg-léeg bu ko gënee tuuti dafay jafe ci moom. Léeg-léeg nag ñu am ay benn benn yoo xam ne ci seen melokaan ak seen jëmm dina leen may xëy na ñu mën leen a toppatoo ci lu jiitu loolu, waaye daal lii mooy charte yi: 6 at yooyu dafa war a mat sëkk.
Daara ji internat la boo xam ne da ngay jàng di fanaan, waaye nag fanaan gi ñu ngi koy def ci bërëb boo xam ne bërëb bu mucc ayib la, ànd ko ak équipe boo xam ne ñoom ñoo leen di toppatoo ak seenu nekkin.
Bu ko defee foofu di daaray alxuraan ji moom benn internat rek moo fa am, nga xam ni nit ki dafay ñëw féete fa, waaye duñu bàyyi kuy dugg ko génn. Am nañ loolu nag, waaye ci beneen barab lañ ko am. Bu defee daara ji ngir dañuy bañ ñi nga xam ni ñoo fi féete ñuy jaxasoo ak ñu fi féetewut, yar yi di wuute. Te wax naa la ni la su fekkee ni mënuñoo am alxuraan ju mokk rumbux, ndax ñépp mënuñu koo am, ñu fexe ba it ku fi génne am dara ci ab yar boo xam ni di nga ko mën a yóbbaale. Te ab yar moom mooy liy jariñ doomu aadama. Ci biir daara ji seetlu nga ni am na utal lañ leen lu ñuy wax ay ndey daara, donc yu nekk ñu am ñu leen di féetewoo ngir toppatoo gi mën a gën a ñoŋ. Loolu nag day wuute ak ñi nga xam ne ñooy jàngale, day wuute it ak ki nga xam ni moom mooy li ñuy woowee surveillant, nga xam ni mooy toppatoo xale yi waxtu yi nga xam ne jànguñu, ndax waxtu yi njàngut ci lañ gën a jafe toppatoo sax waxtu yi ñuy jàng.
Beneen bànqaasu Alhimma mooy Alhimma School. Serigne Moustapha Gueye Badar taxawal ko ci atum 2019, mu am ci Kër Massar ak Cité Alioune Sow, muy école boo xam ni dañuy jàng français ci programme bu ministère de l'Éducation nationale, boole ci alxuraanul karim gu wér ak anglais. Loolu lépp nag ñu tënk ko ci programme boo xam ne gone gi dana ko mën di maîtriser.
Mooy Alhimma School wala Madarisu Alhimma, muy école boo xam ni dañoo xalaat ni fii ñu nekk ci Ndakaaru ñi fi ëpp dañuy yóbbu seenu njaboot ci école yi ngir ñu jàngi français. Ñu ni nag gone gi gis nañ ni diggante bi muy nekk ci barab boobu lañ ko fay jàngal da caa mën a dolli lu baari, ndax waxtu wi dañ ko occupé wul dëgg-dëgg. Loolu nag ci seetlu ak gëstu lañ ko gisee, te yaakaar naa waajur wuy xoolit te yóbbu sa doom ci jàngukaay yooyu di nga xam ne am na lu bari luñ koy jàngal ci waxtu yi te mënoon naa ëpp loolu. Ñu ne léegi li jëkk ci doomu aadama ngir doomu aadama nekk mooy mu xam boppam. Nga xam sa bopp nag da ngay xam sa diine ba noppi. Xam sa diine, comme ni ma ko waxee woon léegi, mu ngi tàmbalee ci xam wax yàlla, lan la yàlla wax, lan lay tere, lan lay digle. Bu ko defee kon loolu alxuraan moo ci mooy cëslaay la. Kon xale bi dafay jàng alxuraan bis bu set, ni muy duggee ci classe bi noonu lay jàng alxuraan. Yaakaar naa gis nañ ko léegi, bu ngoonee day jàng alxuraan. Bu ko defee day jàng alxuraan suba gi ba waxtu 14 heures muy 2 heures, waxtu tisbaar, day jàng la ñuy jàng ci yenn école yi ba noppi nag boole ci def anglais muy bilingue. Nga xam ni xale bi bu génnee, bu yàggee ci ñun, ndax loolu it programme la boo xam ne doo ko def ci benn at, waaye cycle primaire bi 6 at la. Kon loolu gone gi nga xam ni fi la tàmbalee ba eggal, incha allahu taala, buy génn ni muy jàppandee ci moom ngir mu wax làkku français, noonu it la war a jàppandee ci moom ngir mu mën a wax làkku anglais. Te kenn ku nekk xam nga ni làkku anglais boobu, bu dee ci xam-xam yii ñuy xam-xami àdduna yi ci ëpp ci lañ ko sotti, ci lañ ko yàq. Boo defee kon xale bi day boole programme officiel bu ministère de l'Éducation nationale, yokk ci anglais ak niveau bu soutenu, bu niveau bu baax, dolli ci nag jàng alxuraan.
Njàngin wu dëgër te baax.
Al Himma School am na it internat ak ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi. Ku ci nekk am programme boo xam ne moom lañ tënkal booy topp.
Ñaari système la. Benn bi mooy ki nga xam ni moom dafay wàcc ñibbi, ñoo fi ëpp nag, mooy ñi nga xam ni bu 8 heures ñu xëy si, bu ngoonee ñu wàcc ñibbi. Ñooñu seenum njàngum alxuraan mooy gën a yeex, waaye dinañ mën a sori lool. Ñi ci seenum xel neex mën nañoo wàcc bala ñuy jeexal seen cycle primaire. Waaye am na ci ñoo xam ni ñoom dañuy féete fii. Gis nañ beneen, ndax ñaari internat la. Gis nañu fii internat bi nga xam ni fi la xale yi jàng yi nga xam ne dañuy boole alxuraan ji ak école bi nekk. Bu ko defee ñoom système internat boobu, ñoom ñu ngi tàmbali jàng alxuraan fajar. Kon ñu yee ñu daan yee nit ñi ca daara ja, noonu la ñu yee ci fajar ji ñu jàng alxuraan. Bu waxtu dem ca école bi jotee, ñu ñëw ci école bi, ndax ñaari barab yi bokkuñu. Bu ñu ci wàccee dellu dallu nag ba ngoon 4 heures, ñoom la ñuy gontaat. Li des ci bis bi yépp dañ koy jàngat alxuraan, nga xam ne dinañ mën a tari seen bind bu bees, boole ceeg tari nafar niñ ko daan waxee ak boppu isib yooyu. Te gis nañ ci gone yoo xam ni daanaka du wute sax, du soppeeku ci lañ daan jël, du soppeeku ak ki nga xam ni moo nekk ci daara ja rek. Bu ko defee kon ñaar ñooñu ñoo fi nekk. Ki nga xam ni dafay jàng si di wàcc, bu ko defee moom bu xëyee jàng ci école bi, bu ngoonee mu jàng alxuraan, bu gaawoo mu dajale li ëpp ci lim jàngoon nafaraat ko. Nga xam ne kon moom daanaka di tàmbali altine ba ajjuma, dimanche rek lañ koy bàyyi mu noppalu fii ci Ndakaaru. Ñi nga xam ne ñoom lañ génne ci daara ja, ñu mokkal alxuraan ba noppi, wala ñu jóge feneen mokkale fa alxuraan, bu ñëwee dañuy ànd ak ñoom. Bu fekkee ni waajur wi dafa bëggoon xale bi jàng njàngum français mi, waaye bu boobaa du yor du jàng ci année bi, dañuy góorgóorlu ba fexe ba mu am lu ñuy wax cycle élémentaire condensé, nga xam ne njàng mi dañuy fexe ba mu gën a gaaw ci programme bi ñu wax ni incha allah.
Beneen bànqaas bi nga xam ne moo nekk ci Al Himma mooy Al Himma Professional Institute, di institut de formation professionnelle ñu war ko lancé ci atum 2022.
Ñetteelu projet bi nga xam ne moo ànd ak Himma mooy li ñuy wax Al Himma Professional Institute. Loolu nag moom it liggéey nañ ci ba daanaka noppi nañ ci. Ñu ngi jàpp ni janvier 2022 incha allahu taala dinañu mën a tàmbali loolu, ndax barab yi ñu koy def ak yépp mu ngi fi. Boobu nag liñ ca nam mooy xale bi nga xam ni dafa jàng ba toll ci yenn at yi te bëgg am métier moo xam ne day noppi dem liggéeyi, kooku la ñuy waajal. Bu ko defee dinañu ngi seet lu jëm ci froid, maanaam lu laal climatisation, muy oto, muy kër, muy nangam. Kooku soxlawul formation wu 3 at, 5 at, 6 at ngir mën a dem uti métier liggéeyi. Bu ko defee kooku ci diggante bu gàtt, 6 weer, 7, ñu mën ko cee waajal ba bu noppee mu am métier moo xam ne dina mën a amal boppam njariñ, amal société bi njariñ. Yéene ji nag mooy ñu créer loolu moom fi ne daanaka noppi nañ ci sax, muy lu ñuy wax Al Himma Bilingual College. Donc boobu mooy bi nga xam ni moo ciy topp, nga xam ne xale bi am bi noppi ci certificat bi mën nañ koo téye ba mu continuer. Yéene ji nag mooy mu mën a dem bac incha allahu taala. Waaye loolu 2000 waajuñu ko ci ren ji, ñu ngi koy ubbi incha allahu taala bu ñu suñ borom eggalee ak jàmm 2022, 2023 moom la ñuy lancé Al Himma Bilingual College.
Mboolem bërëbu jàngekaay yu Al Himma yi am nañu encadrement ak ay jàngalekat yu xarañ. Ay xam bu baax ni nga xam ne noonu la ñuy yoree gone ci bërëb yu set, am kaaraange di sécurité ngir sàmm xale yi, rawatina seenug nekkin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم، محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.